Man jeunes yi topp Pastef, bu ñu defoon appel candidature, man dama am ay jeunes yoo xam J'ai des amis ñu ne woon ci projet bi.
Waaw. Sall maa ngi leen dagg di dugal.
Man am naa ci jeunes yoo xam ni tey bu ñu defoon appel candidature, dañoo topp projet Pastef parce que loolu lañ gëmoon.
C'est vrai.
Parce que ñoom presque clientélisme politique. Parce que Ousmane Sonko moo leen doon wax loolu. Népotisme ak clientélisme politique. Moom la jàpp, moom la attaqué Macky Sall.
Dëgg la.
Waaw, léegi boo yeewoo jël Sophie Zenga, nga jël ko kii, nga yeewu indi kii, nga yeewu indi ko xaw ma ngañ dem ba mu ñëw bay takki ñaareel. Te mu bokkoon ci Ngagne Demba, kan la remplacé?
projet
C'est-à-dire
Man dama leen xaw yërëm quoi.
C'est-à-dire Non, Il faut nga bàyyi leen.
Je les vois désemparés en fait. Dama leen xaw yërëm quoi.
Ousmane Cissé la remplacé.
Ousmane Cissé L'un des meilleurs.
la remplacé.
Gis nga loolu, Afrique duñu ko baal.
Kenn duñu ko
Europe duñu ko baal, Sénégal kenn duñu ko baal.
Nañ dem, lu mu ñu ko def mooy acte bu mu ñu ko posé, takk jabar ñaareel.
Léegi nag yow nga remplace ki nga xam ne texte yi, code yi mooy jàngal gars yi.
Jubal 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 takk